بسم الله الرحمن الرحيم.
Yéen a ngi ànd ak Basmala TV, taxaw temm ci faj seeni bëgg-bëgg ci ay vidéo yu am solo. Abonné leen ci suñu chaîne bii di Basmala TV, bu leen fàtte bës cloche de notification bi ngir jot yeneeni vidéo yu leen amal njariñ. Basmala TV, suñu yitte.
إياك نعبد وإياك نستعين.
Alhamdulilah, si la na ngeen def mbaa jàmm rek, alhamdulilah. Ousmane Cissé la, ñu leen dellu ziyaare ak ñaan yëpp. Waaw, loolu nga doon laaj ci wàllu garab googu, xam nga gàncax googu ñuy wax mbante, mbante maare. Garab gu bëri njëriñ la moom itam nag, gàncax gu bëri njëriñ. Kon mag ñi daan na ci faj yu bëree bare bare bëri. Li nga wax noonu, reen yeeg doom yeeg bant yeeg xob yeeg yëpp lañ ci daa jëfandikoo. Xëy na tuuti rek lañ ciy tënk loo xam ne danga ko mën a jëfandikoo wala ku koy dégg. Gis nga doomam yooyu lu baax la lool. Doom yooyu mag ñi daan nañ ko def café comme nii ñuy def café nii, surtout ko ne asma da koo sonal, day jafe-jafe wàllu sëqët, asma, xeeti bronchite, jafe-jafe yooyu yëpp nga xam ne day laal wàllu xëtër bi. Su ko defee café di ko naan, baax na ci lool, da koy saafara. Ba ci wàllu xol, su dee ñi nga xam ne dañu am jafe-jafe wàllu xol, surtout xol yooyu nga xam ne ni muy doxee jaarlu yoon, dana tëf tëf ju bari yooyu, da ngay gis muy tëf tëf lu bari, wala sax muy yéex lool, wala muy dem ba yàgg muy taxaw. Xam nañu koy def doxinu xol boobu di dem di taxaw, te loolu day jur jafe-jafe bu doy waar. Su boobaa moom itam boo koy naan, suñu borom mën na la ci defal tawfiix ba loolee day saafaraw. Bu dee xob yi it noonu, xob yi moom yaram wu tàng si biiru baax na ci trop. Si biiru yi nga xam ne surtout di sonal xale yi nii, mënees na ko jëfandikoo ci wet yu bari. Maa ngi daan nañ ko fàq sax nii, xob yi ñëw tëral ci gune, surtout bu dee xale, tëral ko ci kaw lal xob yi na mu tëdd ci, ci saa si tàngoor woowu day dañ. Boo baxalee ndox it, baxal ko ndox, xob yooyu baxal ko ci, def ko ci ndox mu tàng, wala nga baxal ko bu baxee rek nga teggi mu di ci naan, baax na lool ci wàllu sibiru yi. Wala nga jàmb ko, jël xob yi jàmb ko, def ci tuuti xorom, sangoo ko. Loolu moom it lu ko gaaw la ci wàccee tàngoor yaram bi. Loolu def nañ ko ba tey, surtout bu ne bu sibiru ñëwee fii, gune yi bëgg a sonal yëpp, noonu ngay def. Moom sax nawet bii ko ci yaramam tàng, nañu dem bant rek jàmb ko ci ndox rek, def ci xorom, mu gox ñetti gox rek, sangu naan, sangu ci. Bu koy def léegi tàggoo moom léegi yaram wu tàng woo moom dutu ko sonal. Kon gis nga ko loolu ci wàllu xob yooyu rek. Ba tey xob yooyu baax na lool ci wàccee suukar. Ñi nga xam ne seen suukar day yéeg, suñ ci amee nga ba loxo def ko ci ndox mu tàng di ko naan par kaas saa yu lekkee. Boo ko defee mais traitement ab diir, bu dee suukar bi dafa yéegoon, loolu day wàcc. Baax na ci trop. Ba tey baax na, xob yooyu baax na lool ci wàllu feebar pays, feebar jaune yooyu, wala jafe-jafe wàllu foie, res comme hépatite, xeeti hépatite yooyu ñu wax, tawati res yooyu, boo ko amee xob yooyu baxal ko léegi di ko naan, baax na ci trop. Mag ñi daan nañ ko faje, te yi may wax noonu, mag ñi feebaru biir rek lañ daan wax, tawati biir yi lañ ko daan wax. Yooyu boo ko defee, Yàlla mën na la ci defal tawfeex ba day saafaraw. Bantam yooyu mag ñi daan nañ ko jël di ko faje moom itam, danga koy jël noonu rek buddi ko, def ko taaxaar noonu lépp, baxal ko ba mu ñor, nga segg ko di ko naan.
Moom itam yooyu ñuy wax góomi biir yooyu baax na ci lool, ci xeetu góomi biir yooyu. Surtout loolu ñooñu sant seer noonu, góom yooyu ñuy wax nangam seer noonu, yooyu moom baax na ci trop. Moom itam su ko nit ki naan baax na ci lool. Bu dee ren it si biiru moom itam baax na ci. Ren yi sax moom mag ñi daan nañu wax ne bu nawet jotee, ñoom nawet bi jublu seen nga baxal ko, naan ko, naan ci kaas, def ko ay fan. Nee na nawet boobu moom mën nga ci bañ a sibiru. Sibiru lu mu dëgër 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 bopp, bu dee sibiru kese, soo amee ren yi baxal ko léegi di ko naan, léegi nga tàggoo moom sibiru suusu moom day dem. Loolu da koy saafara bu baax a baax. Ba tey surtout xeeti infection yi, tawati sëy yi, tawati tuur ndox yi, waaw, tawati dencante yi, loolu moom mag ñi daan nañu wax sax ne képp koo xam ne dañ lay ay ayloo, da ngay ayloo, yor ay soxna di ayloo, moom warula tàggoo moom. Moom renam yooyu takk bi toujours day ko baxal di ko naan, parce que da koy raxas ba mu set wecc. Te loolu surtout jamono ji ñu toll nga xam ne càggante gu bare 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 day am ci wàllu ni ñu war a toppatoo yu mel noonu, ci gën a bëri fu mu ne daanaka, ak it yi ñuy jëfandikoo, surtout jëfandikukaay yi ñuy jëfandikoo day bëri lool ci façon yu mel noonu, ba nga xam ne day jur xeer yu bare bari. Su amee ren yooyu nag baxal ko di ko naan, mu tam lépp da koy dindi mu set. Ba ci gis nga néew doole yi nga gis nga xam ne xeeti tawat yooyu ñoo koy def, tawati dencante yi nga xam ne ñoo def xeeti néew doole yooyu, su amee ren mbant yooyu baxal ko léegi di ko naan, mu tam da koy saafara. Ak yu bëri, xanaa tënk rek, waaye ëpp na lii, ëpp na ko fuuf. Xëy na am na ñeneen ñuy déglu ñoo xam ne am nañ ci yeneen tëkkal, waaye li tënk la ci rek nga xam ne rek am na njëriñ. Nekkoon na xeetam googu rek, waaye nag wante nag bu dee soxna nag, soxna yi moom dañ leen koy moytuloo. Waaw, surtout nag ku nekk jigéen wirul, kooku moom dañ koy soriloo, bu mu ko jege fenn, dañ koy bañ. Mag ñi daan nañ ko moytuloo lu bari. Waaw, soxna yoo xam ne daal nekkuñ, bu dee daal bu koy soxna di jëfandikoo daal na nekk boo xam ne bu mu nekk ci wàllu, waaw, jigéen wirul. Waaye su dee jigéen wirul moom dañ koy moytu, da koy moytu, moom du ko naan. Jigéen wirul du ko naan. Yii ñu ci wax yëpp bu baax moom bu mu ko jëfandikoo, na seet yeneen garab. Su fekkee am na lu ko dalit mu di ko faj, na ko fajoo ci yeneen garab yi, waaye bu mu ko fajoo mukk ci mbante bi, ndax wóorul, wóorul. Kon ku koy jëfandikoo it, bu dee soxna it, bu mu nekk soxna soxna dafa nekk jigéen wirul. Am na sax ñu koy bañ ba ci jigéen bu ndaw bu toll ci.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Yii ni ngi ànd ak Basmala TV, taxaw temm ci faj seeni bëgg-bëgg ci ay vidéo yu am solo. Abonné leen ci suñu chaîne bii di Basmala TV, bu leen fàtte bës cloche de notification bi ngir jot yeneeni vidéo yu leen amal njariñ. Basmala TV, suñu yitte.
إياك نعبد وإياك نستعين.